Docteur Ndeye Maguette Diop, ngeen may ma rek ñu sant Yàlla moom mi ñu may ñu màggal ci jàmm ba yegg ci tey di waxtaanee évaluation, mën ko def ci dal ak xel mu dal. Donc di ngeen may ma tamit ñu nuyu sëñ Mountakha Bachir Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér, di nuyu suñuy autorité administrative, préfet ak sous-préfet de Ndam, autorité sanitaire yi avec le médecin chef de région, ñëpp ñi ñu bokk liggéey bi, bokk ci district sanitaire bi, muy personnel bi, les hôpitaux, le personnel du district ak relais communautaire yeeg bàjjenu gox yeeg ñëpp ñu ko bokkal, mais surtout aussi suñu partenaire technique yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ba yombalal ñu liggéey bi. Ku lim ndesal moo tax, waaye ku ci nekk dina ci gis sa bopp boo waxee nos partenaires yi ñu jàppale. Di nuyu aussi waa comité d'organisation Grand Magal, ndax ñoom ñoo organiser seen màggal. Ñun en tant que équipe technique dañu ñëw pour les encadrer, les appuyer, waaye wax fa dëgg Yàlla ñu ànd ak ñoom liggéey bu rafet, surtout commission santé bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Abi ji jiite ak unité d'alerte bi avec le professeur Lamine Gueye, ànd ko aussi ak daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo nekk biir grande mosquée, doon vraiment un point épineux. Yooyu yëpp daal ñu ànd ko def ko ba mu rafet si jiitalu ministère de la santé, le médecin chef de région, ba tey jii ñu am lii ñu am comme résultat. Résultat bi muy ñu am vraiment gis ne cas yi niñ ko doon yaakaaree, malgré risque bi ni mu rëyee woon, gis nañ ne y a pas eu beaucoup de cas. Lu tey ni màggal ñu def lu mat 72 tests, ñaar lañ ci am, ñett yu positif. Donc muy vraiment sant bu rëy. Te it cas suspect yi ñu doon gis yëpp, biñ leen testé, gis nañ ne du woon doomu jàngoro bi. Te yeneen maladie yi tamit ni mu daan bare yaatu, lu si bari ren wàññeeku na. Duñ ko mën a tas fii yëpp, waaye ci présentation bi nii léegi pour wane ne lépp liñ ci am bind nañ ko, càmbar ko, bind ko ci kayit ba xam lan lañ fi gis, lan lañ fi am ci accident, lan lañ ci am ci feebaru xol, feebaru diabète, feebaru accident yeeg xeet yooyu yëpp tënk nañ ko ba am ci ay chiffres yu leer, bind ko ci kayit. Donc dispositif bi, comme ni ma ko waxee rek, dispositif bi dafa bari woon ay commission yoo xam ne tegoon nañ ko ci wàllu fagaru bi, ci wàllu fegu bi, ci wàllu yee askan bi ba ñu gën a góorgóorlu, mais tamit ci wàllu détection, fexe ba nit balaa bu feebaree ñu teel ko xam, teel ko jël en charge. Mais aussi ñi nga xam ne dañoo yaakaar, comme ni may waxee ne dañoo feebar, il faut que ñu def laboratoire. Laboratoire bi nag bari na lu muy càmbar, waaye ren bu ñuy wax laboratoire moom ñëpp seen xel ci Covid la doon dem. Te loolu bu mënee nekk laboratoire Institut Pasteur moo ñu si jàppale. Ren biir Touba rek amoon nañ cinq plateformes RT-PCR, muy loo xam ne yombul woon. Ba pare ñu indi lu ëpp 1000 test diagnostic rapide. Donc fu nit mënti nekk si Touba, ñu ñëw defal la prélèvement, yóbbu ci plateforme bi, ci saa si résultat bi génn. Donc muy loo xam ne tax na nit ñi doon ñoon yàgg ci bërëbu fajukaay yi, ci saa si ñu xam bu dee Covid, bu dul Covid. Donc wax fa dëgg Yàlla daal, muy organisation bu huilée, bu leer, ñëpp taxaw si jàpp si ba ñu am lii ñu am, mooy résultat yi ñu leen wax, ñetti cas ci jamonoy màggal gi yëpp. Xam nga ne loolu du dara par rapport ak risque bi ni mu tayoon. Donc ñuy sant Yàlla, di gërëm ñëpp ñi ko yombal. Pasteur ñoo doon def diagnostic bi, waaye am na ñu doon def sensibilisation bi, am ñu doon indi mbalaat ci Sevac yi. Donc vraiment ak docteur yeneen di seet ak lépp, nga xam ne daal yëf yi daanaka c'était une chaîne, ku nekk am ci lu mu jàpp ba ñu am lii ñu am. Di ci sant Yàlla bu baax, di gërëmaat vraiment commission bi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon ba am si lii. Xanaa ñuy ñaan, ndax ci màggal gi ñun def nañ sensibilisation, waaye li ko gënoon, li ñu gën a dimbali mooy ndigal gi sëñ Mountakha Bachir Mbacké joxe woon, moom ci boppam mu jiitu ci takk masque bi, in utloo ay masque, yaatal ko ba mu yomb ñëpp. Donc ba nit ñi taxaw ci. Donc ñun bu ñu ñëwee daanaka dañuy dolli rek, waaye moom la mu waxoon doy na sëkk. Léegi nag day mel ni xam naa résultat yi ñu am, nga xam ne kawe na njort, tax na nit ñi bëgg a wàcce seen loxo, waaye ñu ngi ñaanaat ñëpp ñu bàyyi xel mesure barrière yi, ndax bu ñu xoolee li xew Europe fi mu ne nii, te Touba centre, nit ñi dañuy tukki di dem di ñëw. Tant que Covid mu ngi am feneen, Génn guñu ci risque bi. Donc wax fa dëgg Yàlla, ñuy ñaaxaat ñëpp ñu gën a respecter mesures barrières yi ba tendance baissière bii ñu am muy lu dëgg, ñu continuer ko ba sunu Borom génnee mbas mi ci àdduna bi yëpp. Wax dispositif sanitaire, du risque Covid rek lañ doon xeex, risque global la, feebar yi nga xam ne du wàlle, feebar yi wàlle, accident yeeg yëpp. Donc lépp loo xam ne rek day laal wér gu yaramu nit, risque boobu da koy jël, teg ay stratégie. Sant Yàlla pour Covid bi, liñ ci activités yi ñu ci def, am nañ ci lii ñu ci am, mais am na yeneen maladie yoo xam ne tamit, parce que nit ñi am na ñoo xam ne dañoo amoon feebar ci màggal gi, dajaloo beeg tàngoor bi mu sonal leen, mooy li ñuy wax coup de chaleur yi bari na si ñi nga xam ne seen yaram yeeg yax yeeg yoon metti ak tension yi, feebaru xol yeeg yooyu. Mais au moins fépp fexe woon nañ ba barabu fajukaay yi jege, ba fu nit nekk mën fa dem faju, ñu jël la en charge, garab yi disponible 100 %, ñu jox leen. Wax fa dëgg Yàlla, c'était une prise en charge gratuite. Léegi nag Covid bi moom moo ëppoon doole ndax moo yóbboon fitu ñëpp ba ñu def si lii, mais yeneen yi tamit bàyyiwuñ leen woon. Donc ni ma leen ko waxee, données yi mënuma wax nii rek bu ci nekk ñaata la am, mais ci présentation bi ñu leen wan léegi, gis ngeen chiffres yi exactement ba ci bërëbu fajukaay bu nekk lañ fa gis ci nit ak xeetu jàngoro yi fa amoon yëpp. Léegi nag loolu day wane ne que ba tey yeneen feebar yaa ngi fi. Ñuy ñaan nit ñi, ku yëg dara sa yaram, nga dellu si nga dem ci structure yi, ñu jël la en charge, te bàyyi xel prévention bi. Prévention bi nag dara jiituwu ci vaccination bi, CPN yi, jigéen ñu wérul yi dem seet seen yaram, ku ci war a am doom, ñu ñaan la nga dem ci structure de santé yi, fekk fa ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc seen ci loolu, mooy sage-femme yi, ñu taxawu la ba nga mucc ci jàmm, sa doom tamit mucc, màgg barkeel comme ni ñu koy waxee. Ku am yeneen doomu jàngoro tamit, mooy diabète ak tension ak yooyu, ñu ñaan ni ñu di dem ci structure yi te xam ne disposition yi ñu war a jël pour maytu nit ñi wàllante, mooy port de masque bi, teg lave-mains yeeg respecter distanciation, ñu ngi ciy jéem kéemtalaay kàttan pour wax fa dëgg Yàlla, ku fa ñëw indi fa sa jàngoro, ñu fajal la ko te nga bañ fa jëlee leneen.